Sonko, président Sonko, sagal nga ma, Yàlla na la Yàlla sagal. Xam nga ñun suñu localité yi nu dëkk, à chaque fois buñ fi ñëwee dañ ñuy laaj kañ la fi Sonko di ñëw, surtout bu dee dafaa gëj wala musu faa dem. Man Thiénaba daanu ma fi ñëw te nit du ma laaj kañ la fi Sonko di ñëw, wallahi lazim. Tey nag du toll ni gàmm ngay ziyaara ji kilifa diine yépp, boole wàlla ci sama dëkk bi di Thiénaba, te man aw ma lu dul Thiénaba. Fii laa juddoo, Thiénaba Seck gii, ah, aw ma lu dul moom. Tey nga ñëw fi, man mii nga ko defal. Waaw, defal nga ko sëñ bi, defal nga ko sa bopp, mais man.
Ousmane Sonko moo nekk di dem Kaolack ci jamono jii ngir gàmmu gi, waaye la ko fay xaar ci mbooloo bëri na torop. Te pourtant politique yóbbu ko fa, maanaam gàmmu gi siyaare ji ku baax ci bis bu baax képp moo yóbbu Ousmane Sonko ca Kaolack. Waaye mbooloo ma ko fay xaar, ndeysaan, foo ko takk ci mbëri weesu na ko. Lii nag xam naa ne dina metteeti boroom xol yu bon yi nga xamee ni Ousmane Sonko barki démb ba mu demee ca Kaolack, mbooloo ma génn tertu ko, da leen a metti woon ba ñu doon xataraayu. Lii buñ ko gisee tey dina leen gën a metti, te Yàlla xam na ni woowu fa kenn. Gàmmu képp moo ko fi yóbbu ak siyaare ji ki nga xamee ni mooy Cheikh Mahi Niass di xalifa ba fa nekk. Waaye lu jiitu loolu, Ousmane Sonko jaar na fii nga xamee ni mooy Thiénaba, moom it fekk ko fa ko baax, siyaar ko. Waaye la gën a am solo ci mbiri mooy, ndeysaan, kilifa diine gi dafay xool Ousmane Sonko ba mu yàgg mënu ko: yow kilifa diine ga, kenn mënu laa génn ci kilifay diine yi, ndax Yàlla jox na la ci cër bu mat sëkk. Te muy dëgg nag, mu nekk loo xamee ne dafay gën a woneeti ni kii di président Ousmane Sonko, xaw ma ñan ñoo ko.
Man moom yëf yi maa ci gën a cëru, maa ci gën a sagu. Waaw, man maa ci gën a sagu. Kon nag yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sàmm. Nii nga ma sagale, yal na la Yàlla sagale noonu, président Ousmane Sonko. Nii nga ma siggile ci sama kanami moroom, yal na la Yàlla siggile noonu ci sa kanami moroom, président Ousmane Sonko. Ku la yéene safaan, yal na sa ngéem. Lii man maa ko wax. Man nag ci àddina moom, man desee la tooma dara, Yàlla xam na ko, desee la tooma dara. Te fu mu toll nii loola neex defal. Sama xol bi dafa sedd, ndax nit amul lu dul dëkkam. Waa nga dugg si sama dëkk bi, sëñ Moustapha Guèye jël parole bi, yaayu Fatima mi nga xamante ne moom lañ fi fekk te mu doon militante, wax wax ju rafet dem ci wax Moustapha Guèye. Ah, Waly Diouf Bodian, la même chose. Man ko Ousmane, lii man mii la ko defal, sama papa ji Moustapha Sare, ñoom ñëpp ñi fi ñëw ñëpp, sëñ Cheikh Thioro Mbacke, mënumaa lim, bu ma limee desal. Wallahi lazim, lii ngeen def man ngeen ko defal. Waaye nag bàyyi naa leen ak Yàlla kun moom mi nga xamante ni moo man. Président Ousmane Sonko, li nga mébét ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla defal balaa yàgg ñëpp fekk, ku mu neex ak ku mu naqari. Man lii laa lay ñaanal. Sama xol bi dafa fees bu mënumaa wax. Jërëjëf Sonko yaabu.
Sama gars yi, boo leen bëggee xam lii El Malick Ndiaye di ree ba xol bi sedd buy, ak ki nga xam ne moom bëgg naa reetaan mais dafay bañ a reetaan, te saal ba ña fa toogoon ñëpp a doon ree. Ma ni topp leen ma ba vidéo bi jeex, di ngeen xam li El Malick Ndiaye ak président Ousmane Sonko mii di bañ a wane ay reetaanam, te mu ngi ree ci biir xol bi, ndax wax ji mënee su koo bañ a ree. Yéen ñëpp bi ngeen suivre sama live démb, maa leen diggoon ni leen tey jii le président Ousmane Sonko di dem fële ca Serigne Habib Sy, muy ci samedi bi tombeeg le 23 août. Léegi nag dige boobu ma leen waxoon am na, waaye dama leen waxoon ni leen dinaa leen ko liveal en direct ngeen koy seetaan. Waaye nag loola la tax live ma ko, après dinaa ci ñëw. Waaye sama gars yi, vidéo yi ma leen jëlal mu nekk nag vidéo yi ëpp qualité, meilleure qualité, meilleur son. Boo leen ko bëggee am, fii ngeen may toppee, ma tegal leen waxtaanu sëñ Habib bi yépp, séquence par séquence, séquence par séquence. Te tax nag.
Sëriñ Habib Sy ba baax, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Jikkoy kilifa nga yore, kilifa dëgg nga. Kilifa mooy koo xam ne fu ko dëgg fekk mu wax ko, doonte day perte ay intérêt. Waaw, dëgg rek. Wallahi man sopp naa la, te dëgg rek a tax ma sopp la si.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026, nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ni la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Kàttanu Yàlla, su ma faatu danaa dox ak sama tànk ba siyaar si la, ndax dëgg. Waaye gis nañ tournée Ousmane Sonko yi ci gàmmu gi. Dem na Thiès njegéen, gis nañ xalifa ba ak teertu bi ak cofeel giñ ko ëmbal. Li Yàlla rekk la. Moo tax mu ne c'est pas les marabouts, mu ne sa jë mbir mi du affaire dara, mbir Yàlla la. Waaye seetaan nañ bu baax a baax Sëriñ Mbay Si Abdou, nee na ko fa nga jëm danga fa yegg. Allahu akbaru kabira, ci gaay baax ak ñu ko bëgg. Si seetaan nañ bu baax a baax a baax a baax xalifa Thiénaba bi moo ma ci gën a tuuse nag. Moom nee parce que moom dafa xam bu baax. Nee na ko yow nit mën na laa bañ, mais bu la jàkk.
Séquence yi ma leen ko bëgg a defal sax moo dàq ndekete bu ma leen ko live loon, parce que bu ma ko live woon, ñu bëri live ba mu ne leen a raw, waaye séquence de vidéo yi ma leen koy defal, ñëpp dinañ ci jot. Kon na ngeen ko partagé mu yaatoo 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 yaatoo, lu ko waaye partagé doyut. Te nag ku seetaan ba pare nag, na nga ma wax cax bi nga xamante ni sëñ Habib Sy cax na ko ci biir wax ji, wala bax boog du cax, waaye dafa am kàddu gu mu bëgg a wax, mais ay araf la leen doon jox benn par benn. Su ko defee nag, yéen ngeen dajaleel ma araf, ngeen dajaleel ma araf yi, wax ma nag li sëriñ Habib wax ci araf yi benn par benn noonu. Ñu dem seetaan vidéo bi te ñëw.
Wuñ ko lu dul jàmm nag.
Nee na yéene wuñ ko lu dul jàmm.
Mooy suñu président.
Ndax mooy suñu président.
Mais grâce ak Ousmane Sonko.
Nee na grâce ak Ousmane Sonko.
Loolu mooy li am te moom la nit ñi di bañ.
Nee na loolu mooy li am te moom la nit ñi di bañ.
Moom Diomaye moo wax ni.
Nee na Diomaye moom moo wax ni.
Jéem na ba tey pendant 10 ans pour Ousmane nekk fii président, mënu ci dara.
Nee na jéem na ba tey pendant 10 ans fii mu toog, Ousmane toog fa, mënu ci dara.
Moom mu joxoñ Ousmane, joxoñ ko 10 jours ñu fal ko.
Nee na Ousmane joxoon ko si 10 fan ñu fal ko.
Déggoon naa mu wax itam ni.
Nee na déggoon na mu wax tamit.
Am na président bu may bañ a tudd réewam.
Am na président bu muy bañ tudd réewam.
Bu mu fi nekkee di dof doflu.
Bi mu fi nekkee di dof doflu.
Dañ ko fekk ca bureau ba.
Dañ ko fekk sa bureau ba.
Du ma wax la mu wax de.
Nee na du wax la mu wax de.
Waaye jiim la daal.
Waaye jiim la daal.
Bind waaw.
Bind waaw.
Teg ci siin.
Teg ci siin.
Jiim ja.
Jiim ja.
Ñu maas ko.
Ñu maas ko.
Lonk.
Lunk.
Teg ci waaw.
Teg ci waaw.
Siin nga.
Siin nga.
Ñu maas ko lonk, ñu maas ko sukkoon.
Ñu maas ko maasu sukkoon.
Néeg.
Néeg.
Jàng leen nag. Moo ko waxoon de.
Nee na président moo ko waxoon de.
Man waxuma ko pour gaaral.
Nee na waxu ko pour
Jàkkaarloo yu bëgg la. Ousmane mooy koo xam ne loo ko mën a waxal ci àll bi, bu ngeen ne jàkk yéen ñaar nga sopp ko. Moom dafa soppalu, dafa soppalu, wallahi alxasim. Te xam naa ne noonu mel foofu lay mel bu demee Kaolack ak feneen ak feneen. Ousmane yàgg, waxuma la, waxatuma la léegi xale yi sax léegi, mais mag ñëpp gën a bëgg, surtout kilifa diine yi. Waaye est-ce que xam nga ne Yàlla tas suñu yaakaar? Billaahi wallahi wa taalaahi, Yàlla tas suñu yaakaar mukk, parce que amu ci benn intérêt moom Yàlla muy tas yaakaar Sénégalais yi, déedéet. Moo tax lu paase rek dañ ko bàyyi mu ginnaaw te ñu góorgóorlu wax takkaat suñu ndigg te góorgóorlu te xam ne réew mi allah kulli xaalin dana baax. Sa Ousmane Sonko, sas yi mu am ci réew mi, sas yi mu am ci réew mi, ñi mu ko wàcc mukk ci àddina, ñi mu tas yaakaar yi gor ñi ko topp mukk, ay gor piire ko topp, ay jullit, ay kilifa diine, ay kilifa aada, nit ñu baax la topp te Yàlla rek a tax nga topp la, gënoo leen. Seen yaakaar du ko tas mukk. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo yor lépp, moom Yàlla la ñuy ñaan, Yàlla mooy tas yaakaar yi. Kilifa am nañ ci yaakaar de, am nga sas de, am nga sas de. Incha Allahu rabbi, 2009 ku Yàlla bind ci kaw suuf ngay noyyi, mënoo tee nga nekk président de la République, parce que nit ñi dafa am lu ñu bëgg a faj, dañuy xaar ba élection yi faj ko. Aleykum salaam wa rahmatulah.
Fonk ci réew mi, waaye kilifa yi nga xamee ne ñooy suñu kilifa diine yi, vraiment ku fonk président Ousmane Sonko la. Te gëm naa ni li ñu gis ci moom ba fonk ko mooy li Sénégalais yi nga xamee ni moo ko topp gis ci moom ba fonk ko, mooy nit ku jub, nit ku dëggu, nit ku baax, waaye nit ku gëm wala bëgg réew mi nga xamee ni moom la am te muy réewum Sénégal. En tout cas, président Ousmane Sonko moom mu ngay waaj a yegg wala presque yegg na Kaolack ngir siyaare ci Seex Mahi Niass mi nga xamee ni mooy xalifa Medina Baye ba fa nekk, ngir won ko cofeel gu mu am ci moom, waaye won ko it yëg gu mu am ci moom ngir bis bu tedd bi nga xamee ni moom la ñuy waaj te mooy gàmmu gi. La fay ruuse ci discours dinañu indi, dinañu génnaat ñëw indil leen ko.
Parce que nit dina toll foo xam ni.
Nee na nit dina toll foo xamante ni.
Da ngay xam ni kii.
Da ngay xam ni kii.
Xëy na jaaxlee tax muy def lii.
Xëy na jaaxle moo tax muy def lii.
Waaye am na loo xam ni ku ko fàttaliku.
Waaye am na loo xam ni ku ko fàttaliku.
Loo xam ni yaa ko waxoon.
Loo xam ni yaa ko waxoon.
Buñ la ko tegalaatee.
Buñ la ko tegalaatee.
War nga delloo si sa xel.
War nga delloo si sa xel.
Maa ngi koy ñaan.
Nee na mi ngi koy ñaan.
Mu delloo si xelam.
Mu delloo si waat xelam.
Àndaat ak ñi mu àndaloon.
Nee na àndaat ak ñi mu àndaloon.
Ñu doxal réew mi.
Nee na ñu doxal réew mi.
Neewuñu bu kenn wuy si.
Nee na bu kenn waxuñu bu kenn wuy si.
Waaye xam nga olof dafa nanguwul.
Waaye xam ngeen ni olof dafa am lu mu nanguwul.
Waxuma sax olof, nit rek laay wax.
Nee na waxul sax wolof, nit rek lay wax.
Ànd xeex dara.
Nee na ànd xeex dara.
Yaak ay nit ba ñëpp xam ni ñii la woon.
Nee na yaag ay nit ba ñëpp xam ni loolu lii la woon.
Nga xëy suba.
Nee na nga xëy suba.
Dàq ñëpp.
Dàq ñëpp.
Man dama foogoon ni bu ñuy dàqaate ci wàllu administration.
Nee na dafa foogoon ni bu ñuy dàqaate si wàllu administration.
Ay erreur ay tax.
Nee na ay erreur ay tax.
Wala ay faute lourde.
Wala ay faute lourde.
Waaye diw àndul ak man.
Waaye diw àndul ak man.
Waaye ñi nga àndaloon nag kon.
Waa léegi yow ñi nga àndaloon nag kon léegi noo leen di def?
Président.
Nee na président.
Man ci sa njaboot laa bokk.
Nee na moom mii di wax sa njaboot yi la bokk.
Yéene la jàmm tax nag may wax lii.
Nee na yéene la jàmm tax muy wax lii.
Wut siwuma dara.
Nee na wut siwul dara.
Bëgguma it ku ma recevoir.
Nee na bëggul it ku ko recevoir.
Olof Njaay nee na.
Nee na Olof Njaay nee na.
Dàqum ganaar waxaale sa soxla.
Nee na dàqum ganaar waxaale sa soxla.
Bii bokk ci de.
Nee na moom bii bokk si de.
Dëgg Yàlla, am na loo xam ne rus naa ko fi ma nekk.
Nee na wax dëgg Yàlla, am na loo xamante ni moom mii toog gis na ko fi mu toll nii.
Jomb naa ko.
Nee na jomb na ko aussi.
Maa ngi masawu coono.
Nee na mi ngi masawu coono.
Le peuple sénégalais.
Le peuple sénégalais.
Am na ci ñoo xam ni seen xol jeex na.
Nee na am na si ñoo xamante ni seen xol jeex na.
Dafa am lu ñu yaakaaroon.
Dafa am lu ñu yaakaaroon.
Ñun fii la ñu bokk, xam nañ lépp.
Nee na ñun fii la ñu bokk, xam nañu lépp.